Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mbégte la ñuy am à chaque fois di leen dalal ci Public SN TV, comme nag nuñ koy defee saay bu nekk. Moom mi nga xam ne it moo di Ardo Gningue, di activiste Ardo, gannaaw publication ba nga xam ne nii defoon na ko ci Facebook jëmale ci yenn ci ay kàddu yi nga xam ne ni moom Abass Fall defoon na ko. Ardo Gningue nag daal di rek def ab publication di noone ñu daal di ko woon convoqué nekk tey jile ca cybercriminalité. Moom nag Ardo daan nañ koy rek placé en position de garde à vue gannaaw nag audition ba nga xam ne ni amal na ko waa division spéciale de cybercriminalité. Moom mi nag nga xam ne ni moo di Ardo ñi nga fi fan yi ñu génn sax, nga xam ne it taxawoon na bu baax a baax ci lépp loo xam ne ni it mu ngi doon am ci réew mi ak it li nga xam ne ni bu ko rek daal di dale. Moom liñ koy toppee moo di ay rek propos contraire aux bonnes mœurs, maanaam saaga, yëkkati ay kàddu yu tegginewul teg ko ci digg penc bi. Moom mi nga xam ne it moo di Ardo Gningue, mënees nañ ko conduire nekk ëllëg di mardi devant le procureur pour rek mu daal di décider ci li nga xam ne ni moo di sooram. Depuis lors nag, moom mile di Ardo mu ngi doon def ay publication ba sax d'ailleurs demandé ab asile ca France ak ca Suisse. Moom activiste bile tey jile dina rek passé premier nuit ca biir kaso ba, di xaarandi nag ëllëgëm ba xam exactement procureur bi lan ci lan rek lay daal di àddu, ba xam ndax dinañ ko daal di bàyyi mu dellu këram wala rek day continuer desandi foofee ci kàddu yi nga xam ne ni yëkkati na ko. Ñu bëri sax daal di koy jàppee ay saaga wala ay te wax yoo xam ne nii rek warul ak it daanaka ni ñuy doxee ci réew mi. Di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen xibaar, di leen toppal bu baax a baax.